Asalaamaaleykum yéen waa Gossas ak maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne maa ngi tudd Isaaxa Samb, dëkk fii Gossas, enfant chéri de Gossas, fier d'être Gossassois. Loolu moo tax comme ça par exemple ma bañ kenn bañ ma jiitu ci lépp li nga xam ne day développé Gossas. Moo tax comme ça fan yi yëpp dama gis maanaam ñu ngi xool lu ñu xool ba maanaam taaral suñu dëkk. Moo tax ma toog ba mu yàgg, ma xam ne man wax dëgg Yàlla war naa mën a xalaat ci li nga xam ne mooy wàññi mbalit bi ci dëkk bi. Moo tax ma créé bouteille yii nii di ko fixé ci pot lampe bi. Ma leen doon ñaan yéen waa Gossas, yéen ñëpp, képp koo xam ne doxati na ba yor benn sachet mbala benn mbuus mbala benn cope à jeter mbala banaana mbala ay xollit, na xool ci pot lampe bi, na ko téye ba ci pot lampe bi, dina fa fekk bouteille yi mel ni nga xam ne dañ koo dagg, mu defal ñu ko fa. Après dinañ ñëw ramasser ko. Mu nekk acte boo xam ne maa ngi lancé jeunesse yëpp bi nga xam ne dañoo nekk ci Gossas, ñu sensibiliser ma doomu aadama yi ban gën a comprendre pour lan la, parce que dañ ne set moom moo nekk li nga xam ne moom la suñu borom bëgg, ndax suñu borom ba lañ koo ñaan, il faut nga jàpp ba set doog koo ñaan. Te ville bi ñuy liggéey ñun, surtout ñun ñuy liggéeyee ci dëkk bi, maa ngi leen di lancer appel bu baax, mu lu mel ni tailleur yeeg menuisier métallique yeeg mécanicien yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi kii, ñu jublu bu baax ci set, ndaxte nit ki fa ngay liggéeyee bu setul rek sa am-am day des. Te Gossas suñ Gossas la, ñun ñëpp ñoo ko war a setal. Waruñoo xaar ba kenn ñëw di ñu defal ay cleaning day. Ñun clean every day lañ war a def. Donc may lancer appel ñi nekk ci restaurant yi ak ñi nekk yëpp, ñu gën a yokk a setal seen jumtukaay, ndax jamono ji nekk ay feebar dafa dugg ci àdduna bi, lu mel ne coronavirus ak yooyu. Donc war nañoo gën a mën a setal seen affaire yi nga xam ne maanaam seen jumtukaay la ba mu set, ndax loolu moo ñuy arrangé. Ndax wax dëgg Yàlla ñun Gossas lañ am, ndax mooy suñu France, mooy suñu Paris, mooy fu mu mën di nekk. Ma leen di lancer appel yéen ñëpp ñu gën a góorgóorlu, jàppalante. Bu ko kenn yaakaar ne dama ko def pour politiser ko, dama ko def en tant que citoyen et fier d'être Gossassois. Loolu moo tax ma def ko. Loolu moo taxoon yéen waa Gossas ak ma bëggoon ñëw ñu leeral ko. Maa ngi ci lancé appel na képp ku Gossassois, xeebuma xale, xeebuma mag, yéen ñëpp ngeen ñëw ñu jàpp ci liggéey bi, liggéeyandoo ko mu yaatu, ndax Gossas bu setee ñun ñëpp la setal. Setaluma man dong. Gossas bu avancé ñun ñëpp lay avancé, ndax ñi am nañ fii boutique, ñi am nañ fi boulangerie yeeg ñoom ñëpp nga ñëw ñu jàpp ñu setal suñu dëkk. Waratu noo toog di xaar kenn ci suñu dëkk, parce que ñun ñi nga xam ne ñooy doomu Gossas ñoo war a defaral suñu dëkk. Jaratul sax ñuy xool di critiquer benn politicien wala dara. Nañ leen jug ñu takko liggéeyal suñu bopp suñu dëkk, ñun waa Gossas. Il est temps.